Observateur ma ngokk. Moustapha Cissé Lo mi ñu bëri bëggoon a dégg, xëy na wax ak waa Observateur. Xam nga jamono ji ma nga ca Zambie, fa la nekk, mais ku nekk di jéem a xam daal waa Touba ak ni fi gaayam yi daanoo ci référendum yi, lu ko waral. Ñëpp Moustapha Cissé Lo la ñu ko jiiñ, ku nekk di jéem a wax ak moom. L'Observateur ñoo ko mujj am. Mi ngi leeral moom Moustapha Cissé Lo li tax ñu perte diwaanu Touba ak Mbacké. Mi ngi ci journal bi, suñ ko jukkee fii dootu jarati jënd yéen kaay, moo tax nañ ko tëb. Mais daal wax na lu am solo loo xamante ne ji moom Moustapha Cissé Lo lu jar a bàyyi xel la. Benn, nee na li ñu ne moom moo génne woon fetal doon tirer des coups en l'air ca diwaanu ci jamonoy campagne bi, loolee amul, ku ko wax tooñ nga ko. Moustapha Cissé Lo teg ci ne lu aju ci diwaanu Touba doot fa voté te dana transférer lieu de vote am, moo xam Dakar la koy yóbbu wala Mbour wala fa nga xam ne fa la juddoo ba sax mu yóbbu ko Tiwaawoon dem di fa voté, mais dootu voté te Tiwaawoon. Ñi nga xam ne ñoo di Mbàkke Mbàkke yi, Cissé Lo nee na bu kenn amati gàmm wala màggal ñëw di ko ñaan wala nga koy xam ne la jàppale, ku ko def di nga dégg sa musiba. Bu kenn ñëwi di ko lijjantiloo ay passeport. En tout cas li leer ba leer daal moo di moom Moustapha Cissé Lo du dara loo xamante ne ji kon bàyyi na ko ci li nga xamante ne ji moom mooy waxtaan wi mu séq ak L'Observateur. Le Quotidien xëy ak ñun ci kuñ gënoon a gis, mu di Ousmane Ngom, maître Ousmane Ngom. Yéenekaay bi nañu tekki na ndombal tànk la mu amoon ci Assemblée nationale, ndax dafa bokkoon ci député PDS yi. Léegi nag tekki na ndombal tànkam. Li tax mu tekki ndombal tànkam, nee na kon ci référendum yi Macky Sall la àndaloon, te bu déggee honorable député ci listu PDS la demee. Li tax kon cohérence boobu la bëgg mu am, ba tax kon mu delloo gaañi seen yëf. Ka ko fay wutu, yéenekaay bi nañu Mamour Cissé bu PSD jant bi moo ko fa war a wutu. La Tribune xool doxalinu Ousmane Ngom, am lu mu cee jàngat. Moom La Tribune li mu gis moo di Ousmane Ngom ak ni muy doxalee ñàkkul luy xeeñ, ndax non seulement bàyyi na ci Assemblée nationale, nekk na bouclier Macky Sall. Est-ce que du moom Ousmane Ngom mooy dooni ministre intérieur? Ministre intérieur bi fi nekk nañ ko xool ci L'Observateur, mu di Abdoulaye Daouda Diallo. Musiba xëy na ko dégg ci yéenekaay yi moom Abdoulaye Daouda Diallo ci L'Observateur, lu aju ci li nga xamante ne def na ko, mu di génn keroog def conférence de presse di siiwal ay résultats ak yu ni mel. Yéenekaay bi nee nañu muy ñi fare ci nguur gi di ñu fare ci kujje politique gi, ñoom ñëpp yàq nañu ko musiba. Kenn ca ñoom di Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye, ministre d'État populaire nañu moom moo wax wax ji, ndax populaire ci li mu wax mooy Mbaye Ndiaye tàkkale na ki nga xam ne moo di ministre intérieur, ndax li mu wax mooy li mu comprendre mooy Abdoulaye Daouda Diallo conférence de presse am ba génnam googeeg noonu bu doon yàkkamte, ana lan mooy illa ji, fan la ko teg? Ndax nit bu fekkente ne da nga di kilifa nekk cim réew, da nga war respecter les valeurs républicaines. Direct Info nañu li leer ba leer mooy Abdoulaye Daouda Diallo li nga xamante ne ji juge Demba Kandji moo ko doon def, mu di siiwal résultat yi, Abdoulaye Daouda Diallo def na ko. Yàkkamti googu mu doon yàkkamte, Direct Info di laaj ana lan moo làqatu ci ginnaaw, lu tax mu doon parax paraxi. Walfadjri nañu te nag lu ngeen ci xamul mooy kàcc neen, ndax bari na loo xamante ne ji moom Abdoulaye Daouda Diallo wax na ko jëmee ci taux de participation ci référendum yi. Cour d'appel bu mu génnee daf ko weddi, leneen la wax. Enquête moom it wax ci loolee nga xam ne moo di référendum yi ak liñ ci war a mën a jànge nay leçon. Journal bi sax xëy ko tuddee ay présidentielle anticipée. Limu doomi Sénégal yi wote, yéenekaay bi daal di ne toll na ci 2 184 311 doomu aadama, 1 357 412 wëy la ñu wax, ña ci des wax non. Yéenekaay bi ma wax loolee. Macky Sall mi ngi ci Le Soleil, moom li muy rafetlu mooy maturité di ñor ak nite gi nga xamante ne ji nit ñi amee nañu ko ci référendum yi. Mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Soleil moo ñu ko wax. Témoigné nañu référendum yi nag jeexagul, ndax gars yi muy wànnoo ak waa wëy ñoo ngi jamono ji ci troisième mi-temps bi, kenn ku nekk yaa ngi wane sa bopp. Sud Quotidien xëy dellu si ci moom i leen biir ak waa Parti démocratique Sénégal yi, mu ne nee nañu dañuy saisir Assemblée nationale ci ab question orale ngir ñu wax leen financement, mu di koppar yi ñu dugal ci référendum yi, ana kon fan la ñu ko jëlee. Grand Place nañu du ñu yem foofee rek, danañu sàkku nañu ci waa OFNAC ñu jóg lijjanti mbir mi, ndax référendum yi xaalis am na ci, achat de conscience am na ci. Loolee fan la ñu jëlee xaalis bi ñu ci def? Ñu dem ci sunu lambu, jeexale fa ak Moustapha Guèye, Tigre de Fass ba woon. Moom la yéenekaay bi xëy dalal, muy xamle ne yéene mi ngi ci jiite CNG bi. Moustapha Guèye ne bu Alioune Sarr bàyyee, moom dana déposer candidature am ngir doon président bu CNG bi.
Jërëjëf.